Prépare.
Moo xew Touba, loolu moom mënuma ko 39 secondes, ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko. Te jàpp naa ne 1980 boobu juddoo ko, ndax man 89 laa juddu. Sëñ Abdou Lahad bi mu gisee insécurité bi amoon Touba, mu am lu mu fa bëggoon, dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu, bind aw kayit mook ay rakkam ñu signé ko. Kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba, loolu moom la am, moo ci am responsabilité pour saafara ko. Te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mahamadul Mountakha doon waxee jamono yële cal rek gannaaw, mooy civil mënta yar moroomu civilam. Touba la fa xew kenn mënu ko accepter te kenn mënu ko d'accord. Kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilité, war naa jël ay responsabilité waa ak sëriñ bi, lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk ba, pas civil di yor moroomu civilam.
Jërëjëf Honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Honorable député Cheikh Thioro wax na problème mu sécurité à Touba. Ma ànd ceeg moom te liñ ci war a def nañ ko def, parce que nag cim réew responsabilité état mooy képp kuy sénégalais ñu assurer la sécurité. Te état warul toog ba seetaan ba ay civil, groupe ak groupe, ku nekk yenu sa jaasi wala sa bant ne damay fayul sam bopp parce que dóor nañ ma, parce que gaañ nañ ma. Loolu liñ ci war a def nañ ko def, parce que loolu ci kaaraange général la bokk. Liñ ci war a seeti nañ leen seeti, liñ ci war a waxtaanal nañ ci waxtaan, waaye it nañu fexe ba loolu ñu xoole ko neneen ba citoyen du mun a dal ci kaw citoyen. Bu nit defee lu mu warul def, police a ngi fi, gendarmerie ngi fi, justice nga fi, te sénégalais yépp la yemale.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di indi rek kàdduy leeral, ndax dafa am ñaar yoo xam ne nit ñi dañ leen di boole te bokkuñ, mooy li ñuy wax kaaraangeeg Tuuba ak lii sëriñ bi bañ ci dëkk bi, jox ndigal Baay Faal yi ngir ñu taxawal ko ci. Ñu fàttali leen ne Tuuba kër la. Sëriñ Tuuba moo ñëw fekk fu dara nekkut, mu sanc fa kër tuddi ko Tuuba. La mu fa bëgg lépp mu bind ko fasaasa, ñaan boroomam mu dimbali ko ci. Lam fa bañit noonu. Bokk na ca lam fa bëgg, lam waxoon ne wal tuthbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dëban yaa xakim. Nang ma saxalal ci sama kër gi mbooloo moo xam ne dañuy taxawe julli yi juróom ba faw. Julli yi juróom bokk na ca la cay mën a dimbale ci taxawal ko ci mbooloo mooy jàkka. Moo tax ñi ko wuutu gannaawam ñëpp taxawal ko ci loolu ba jumaa ji àgg. Ba mu àggee ba teyit fu jamono toll ñu tollale ko fa. Loolu andi naal yi ci Cheikh Muntaqa naalaat, muy naalu yees yi. Lam fa bañit mu bind ko noonu ba tey, ñaan boroomam mu dimbali ko ci. Wal taxmi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuuri. Nanga ma aaral sama kër gi, daari la wax, Tuuba kër la. Nang ma ko aaral ci lépp loo xam ne diine lislaam rafetlu wu ko. Loola it ñu taxawal ko ci nañ ko taxawalan ca lee mu bëgg, nañ ko ci taxawale woon. Moo tax Cheikh Abdou Lahad mu baax ma indi tere yooyu mu fi tere woon, tuddal ko boppam. Te am na ci yoo xam ne luwaab réew mi terewu ko, waaye sañ na ko bañ ci këram nag. Ñam bokkaloon kër gi jamono yooyu yëpp bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa, mu wax leen ko ñoom ñëpp signé, te juróom lañ fi woon booba ci góor ñi, ñoom ñëpp signé, wane ne lii bañ nañ ko ci suñ kër baay gii. Kër googee nag moo dem di màgg di màgg, ndax jàmm ja fa nekk, xéewal ga, ba ku ganasi rek toog, ku ganasi toog, ba Tuubaa toll nii mu toll tey. Waaye kër la, kenn ku ne nag sañ na ci biir këram mu teg feb gardien ne ko bëgguma fi lii, bu fi kenn tux, bu fi kenn nangam, bu fi kenn sol na lu mel nangam. Lépp loo xam ne diine rafetluwu ko, jikko ju baax rafetluwu ko, ku ne sañ na ko bañ ci këram, wut ku ko ca taxawal.
Kenn nag sëñ te ñëw ne ko gardien bii nga fi teg jëlee ko fi, lii waru ko fee bañ, kenn sañut loolu. Noonu dong la demee. Waaye sécurité Touba civil mosu koo yor. Sécurité Touba ña ko yor mooy ña ko yor fépp, ña ko yor fépp ko yor Touba. Police a ngi fi, lépp a ngi fi, te kenn mësu leen a gàllankoor ci liñ war a def. Noonu dong la demee. Noo ngi jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.